Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi nga xam ne moom yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon rek toujours ak contentement di leen wan li nga xamante ni mooy actualité njabootu làmb, avant, pendant, après, ak lépp loo xamante ne nii rek ci làmb la bokk. Nee naa leen tey maa ngi fi nga xamante ni mooy Pikine. Pikine di goxu làmb, champion bu nekk jóge na fi, champion bu ne takkee na fi ngemb, parce que ku ne Pikine tudd champion yëpp, macha Allah. Tey ma seet si fi koo xamante ne kenn la ci làmb, muy Ndiaga Diop Caatu Boston. Gis nañ dernière sortie bi nga xam ne am na ko, mais li nga xam te aussi mooy carrière u làmbam. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw Feuz, maa lay fay, di la nuyu, di wax onze billah bisimilah inna wala Yàlla. Maa lay nuyu, di nuyu suma grand frère Tidiane Diop, di nuyu suma papa, di ko nuyuwaat, di ko nuyuwaat bu baax, di ko ñaanal wér ak gudd fan, di nuyu Baxaw, di nuyu suma mag bi Penda Diop ak waa kër gi yëpp. Waaw, di nuyu booy Pikine, booy doomu day Pikine Dakar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu sa réalisateur. Yee, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama am di jàmm yëpp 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 yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm daal. Waaw, di la bëggee nag Feuz yow bu baax a baax a baax a baax a baax yee.
Aïcha, ginnaaw bu ñu nuyoonteeg ak mbokk internet yi ba pare, macha Allah, ñu gis dernière sortie bi, mais balaa loolu damay ñëw ci li nga xam ne mooy carrière bi, fa la ko may.
Waaw, ñu ngi démarré ay combat, mais xam nga am na yenn combat yoo xam ne moom bu desee si làmb moom dañuy toog xaar quoi. Instant yi maa ngi si 13 combats, waaw, deux défaites, waaw, 11 victoires.
En tant que Ndiaga Diop, doomu Pikine, nekk ci 13 combats, gisuñu Ndiaga Diop ci yenn sorties yi, gisuñu Ndiaga Diop bëreem tamit demee noonu. Lan moo waral lool ci doomu Pikine koo xamante ne macha Allah ku amoon départ?
Si, c'est vrai, parce que xam nga làmb moom dafa xaw a doy waar, mais mën naa ni samay moroom mi génn, li leen génnee mooy dañuy bëree quatre fois saison bi, ñii di bëree cinq fois si benn saison. Man su ma bëree janvier, janvier laay bëriwaat, te ku bëree quatre fois si arène bi si saison bi, non, force da ngay génn par rapport ak man mi nga xamante ni benn yoon laay bëre. Xam nga tey jii nii vision yi ci ki bëre quatre fois si saison bi, kooku lu ñuy gën a bàyyi xel. Noonu la samay làmb demee, mais commencement bi làmb bi tegloo na woon, mais comme làmb moom lu koy gars yi di waxee, làmb dafa xaw a doy waar. Di nuyu nag waa Pikine nag bu baax, parce que làmb moom Pikine la quoi, te waa Pikine mën nañ làmb trop vraiment, te ñu ngi siy jàpp bu baax quoi. Waaw, ñu ngi siy jàpp bu baax.
Mais suñu ñëwee ci li nga xamante ni mooy sortie quatre fois, est-ce que loolu kese la? Parce que gis nañ dernièrement ak feebaru paa beeg yooyu dafa joué bu baax ci li nga xamante ni mooy carrière u Thiatou Boston.
Waaw, bu bëri, parce que temps bi gars yi am, man aw ma ko vraiment. Xam nga nekkul da ngay toog rek foo toog gars yi waxtaan nii, am na loo xam ne sama vie privée la quoi. Waaw, du woowu ma nit pour yelwaan wala dara quoi, mais affaire yi moom xam nga sant suñu borom, parce que paa bi moo gën a tax sax mën naa ni affaire yi xaw a demee nii sooxe, parce que mën naa ni paa bi tëdd na feebar, combat Modou Lo Eumeu Sène ba léegi dara 5 ans. Léegi durant 5 ans yooyu noonu dootuma am temps, amatuma benn temps boo xamante ni si nii comme gars yi fi ñuy dem di doxi fii wala ñuy dem fee, damay xool man nu sama papa nekkee si jàmm ak nu ma gérer gàlle bi quoi. Comprendre nga? Loolu moo nekk si affaire bi, parce que temps amul quoi. Mais par rapport ak yenn mbër yi nga xamante ni nag am nañ temps, mën nañ yeewoo ji léegi-léegi Lac Rose, mën nañ yeewoo ji Tëngéej, mën nañ yeewoo ji Patte d'Oie. Non, man du ma mbër boobu quoi. Waaw, man maa ngi sama ginnaaw papa, parce que tamit ki la jur mënoo ko fay, xam nga, rawatina mu tëdd feebar. Non, mënoo ko daw, mënoo ko sori quoi, parce que mënoo ko fay. Waaw, loolu tamit xaw na ma empêché, mais sant Yàlla la quoi. Yàlla mooy programme ay mbiram noonu quoi. Yàlla moom mooy def lu ko neex, te lii juddu na sama juddu quoi. Te maanaam tardé wu ma si làmb, tardé naa si làmb, mais loolu yëpp programme suñu borom la, sant suñu borom la bu baax, parce que man làmb waxuma nit mën na ma si de, bu dee 10 personnes lañ, bu ma nekkul première, non, 200 yi nekk.
Surtout loolu, bu ñu jógee ci bi nga jëlee ki nga xamante ni mooy sa dernière défaite, Ndiaga Thiam ak alir bi ci moom, Ndiaga Thiam ak bëre bi ci moom, ñu ne lan moo tax muy dugg ci moom?
Waaw Mamadi, c'est normal, dama toog saison lumb bëréew ma, ma def année blanche, samay morom di bëre, te man doomu mbër laa, dafa am luy daw sama yaram, mënumaa ñàkk a bañ a bëre.
Ak tamit Pikine bi ma dëkk, fu ma romb dañ may sonal. Non, da nga war a bëre mbër, da nga war a bëre.
Mais est-ce que loolu war na tax mu jël risque?
Mais si xamul tax, parce que boo nekkee jàmbaar, maanaam am na yoo xamante ni si nii da nga koy tànkam lu quoi. Des fois am na yoo xam ne foog nga tànkam lu ko quoi pour nga mën a def li nga bëgg a def. Mais am na yoo xamante ni tamit mënul ñàkk nga bañ ko nga tànkam lu ko, da ngay def. Parce que ay xale lañ. Man 96 la booy laa, samay morom ñoo fi nekk tey jii nii, mën naa ni si làmb di def coow. Mais loolu programme suñu borom la, nekkul loo xamante ni mooy loolu, parce que bu ma xewlee ñëpp dañ may wuy si. La mooy problème bi mooy ñii dañuy bëri saison bi ñeenti yoon, man mu bëri benn yoon, te c'est normal ñoom ñu génn, man may toogaat di leen xaar ba léegi. Mais affaire yaa ngi suñu kanam, parce que arrivé moo am solo. Te man li ma gëm mooy damay arrivé, parce que man li ma maanaam li may def man xam naa ko bu baax quoi. Parce que mën naa ni làmb amul kenn ku ma koy jàngal, dafa nekk si man. Mbër yi bari tey jii mën nañ dañ dem uti xam-xam wala ñi kii, mais man champion d'Afrique laa yeewoo, te dafa am li nekk sama bopp bi. Man mën naa jàng mbër yi bëri, mën naa leen jàngal bëre, wallaahi azim. Man moo bàyyoon bëre léeg-léeg mën naa nekk coach, billaahi, parce que lu nekk si man la. Bëre dafa am ñaar, am na ñoo xam seen yaram yi lay nekk nii, buñ bàyyoon bëre mënuñu ko defaat. Mais man mi boo ma foo ma fekk si làmb, boo ne lii nan ak nan lay demee, ñaari bër bu ñu taxawoon fii jàppoo léegi moo wax la bu nii bu defee nii, nii bu defee nii, làmb jël mën na am.
Kenn nattablewul mën a bëreewu Ndiaga Thiam, macha Allah, mais est-ce que amul clan yoo xam ne dañ nekk Pikine wala dafa jubóog ñi jubóowul ak ñee? Lan mooy problème mu Ndiaga Thiam ak waa Pikine?
Man moom Pikine moom vraiment nag ñëpp laa jubóol. Abdou Diouf xam na li may wax, ñëpp laa jubóol Pikine. Man seul maay dugg fépp ci Pikine. Mais li problème bi rek mooy benn yoon bi may bëri saison kese la, mais maa gën a saf Pikine fii. Man maa gën a saf Pikine fii. Pikine amul ku ma xamul biir Pikine, parce que même bu nekkul sax sama papa lu mu nekk lutteur, lu mu nekkoon ancien lutteur, mais man sama jëmm rek, man maanaam dama def lépp doog a ñëw toog, comprendre. Kon nekkul ay affaire de sama papa nekkoon mbër moo tax nii. Lu may toog saison lumb di bëre benn yoon rek mooy problème bi, te xëy na loolu dina tegeeku léegi.
Mais coow leeg jàppale yeeg ak Pikine mbër yi ni ñuy safee safee mbër mbër diw diw, Ndiaga Thiam, Ndiaga Thiam rek la si am coow loolu.
Waaw, mooy li ma la wax léegi. Xam nga man bu ma waroon dem tey ji stade, bu ma waroon dem stade tey jii nii, dem yëngal làmb ji, sama papa am fu mu war a dem, fu mu kii, non du ma dem stade, damay dem doxi sama papa li mu bëgg. Waaw, man noonu laay doxee quoi, parce que sport gis nga làmb làmb la, nit ku wér moo koy def. Yàlla dimbali nañ, wér nañ, ñu ngi am tawféex, mais am na luñ gàllankoor mooy suñu waajur. Seen papa bu fekkoon tëddul feebar, non da may romb fii si làmb, loolu amul xalaat sax, parce que mën nañ ko. Sama grand frère Tidiane Diop def na lu ne si làmb, Ndiaga Diop, ay ñoom Ameda. Mais làmb ak ni mu soxoo, li ci war a lekk ngay lekk. Mun ngaa commencé am 10 combats, kay ñëw am 2 combats romb raw la si làmb. Loolu làmb la, nañ ñaanal du biir di xëy rek wasin. Bëri na samay morom yoo fekk si làmb ñëw bàyyi leen fi dem. Làmb noonu la, mais loolu du dara, parce que mooy li ma la wax léegi, mooy arrivé bi moo am solo. Te ñu ngi si tànk yooyu, ñu ngi siy liggéey bu baax a baax a baax, parce que booy bu ndaw laa, maanaam amaguma lu may perte, man amul lu may perte, parce que su may gis samay famille rek, man amul lu may perte, ak su may nit yoo xamante ni ñu ngi chaque jour ñu ngi taxaw ni Ndiaga yow champion. Gis man nangu bu ñu ma nangul rek moo ma ëppal, parce que booy yi bëri fii yëpp ma nangul. Booy yi ñuy wax fii di tudd naan ay mbër lañ, siw nañ yi, booy yëpp ma nangul. Booy yëpp fu ñu ma fekk dañ may jox sama cër. Buñ loo leen fekkoon fii ñu def mbooloo ñoom ñëpp, boo tekkee micro dañ naan la non ba jox leen Ndiaga mu wax, te maguma leen, mais maanaam dañ ma nangul rek quoi. Xam nga tamit nangul sa waay, xaw ma nuñ koy olof Njaay di waxee, du yàq dara si sa jàmbaar. Noonu la demee, mais man ak ñoom ñoo bokk terrain bi, di ñaanal ñëpp jàmm tamit quoi.
Aïcha mi ngi noonu, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax, mais ñu ngi ñaanal suñu papa aussi Yàlla fëgg boppam mu gën a jóg, macha Allah. Mais dañu toog ak suñu papa, suñu grand Tidiane Diop, mu nekk champion d'Afrique, nekk làmbkat, nekk bërekat. Te làmb fi mu nekk nii mi ngi ci ay jafe-jafe, làmb fi mu nekk nii mi ngi ci ay tolof tolof, ndax ñaari fan yi ku gis arrêté bi nga xamante ne ministre bi jël na ko ci làmb, ndax sortie bi nga xamante ne amoon na ci le 16. Mais Ndiaga Thiam ak làmbam fi mu toll.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokku axlu làmb yëpp, nuyu waa Pikine, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu képp ku fi yeewoo doon champion, di nuyu magu Pikine yi, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Pikine Dakar, nuyu Baxaw, nuyu Ndiaga Thiam, di leen nuyu yéen waa chaîne bi, di nuyu waa kër gi, ñoom Penda Diop, nuyu ñu nekk Europe, ñoom Ahmed Ndiaga Iba Ida, nuyu suñu grand frère yi fii, suñu papa yi, ñoom Mansour Diop, ay Jules Balde, Abdou Bakhoum, parce que ñoo ŋàng Pikine.
Di nuyu magu Pikine yëpp daal, ku ma lim ku lim juum, mais maa ngi nuyu magu Pikine yi ngànk làmb yëpp, waaw, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñaanal Yàlla ñi tëdd ci hôpital, Yàlla fëgg seen bopp ñu jóg. Di ñaanal suñu papa tamit mu gudd fan wér, ndax sa kilifa moom mooy li ñu wax sànq rek, amoo fayam, ki la jur tett la ba nga toll nii ba pare suñu bëggee làmb moom moo tax. Bon, ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom tam mu wér. Képp ku feebar tëdd ci hôpital nga am gàllankoor, Yàlla yëkkati la. Waaye daw lay Yàlla yërëm leen, xaaral leen ajana fi daw si. Suñu yaay yi tamit, Yàlla yërëm leen, xaaral leen ajana fi daw si. Du ñëw nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, ku lim jum, waaw.
Soo ñëwee ci carrière bi nga xamante ni Ndiaga Thiam am na ko, li ma koy wax léegi, làmbam dafa xaw a yéex en tant que doomu Pikine mën a bëre, ñëpp nangul ko ko. Ndiaga Thiam dafa mën a bëre, dafa mën a bëre, ak fi nga xamante ni fi la xale yi toll ci làmb.
Waa, xam nga àdduna dafa am nu saxoo, dafa doon loo xamante ne si nii tey mën nga ni bërët ñu séntu la fa sori nga taxaw, ñeneen dina dem wala du dem, fekk Yàlla am na lu mu namm ci yow, lu mu dëxañ ci yow, loo xam ne après di nga dépassé foofu nit ñi di wax. Loolu da ci am. Ba pare champion la bi nga xamante ne si nii moom dafa maanaam dafa yàkkamtuwul dara te du jéemul përëx përëxi ci dara. Comprendre nga? Ndax doomu champion la, papaam dafa am fi def. Comprendre nga? Mu doon booy boo xam ne booy bu dynamique la, booy bu ñime entraînement, booy bu bëgg li muy def, jox ay magam cër, ñime entraînement, mën a bëre. Yaa may dégg? 11 13 combats ku ko bëree, 11 victoire, deux défaites, xam nga ne kooku waroon na romb fii. Waaw, yaa ngi dégg? Ba pare ay champion ko dar, ba pare moom mu nekk champion, am dégg, ba pare ku dégg la, moom loo ko wax loolu lay def, ba pare ku joxe cër la. Yàlla rek moo tax ma du toogaayam, joxe na cër, am na respect, même ba ci booy yi ñu àndal joxe nañ cër, am nañ respect. Yaa ngi dégg? Bu amee combat, bu amul combat, day entraîné. Moom foo ko fekk mi ngi ci gem bi, te ba pare da koy boole liggéeyam. Xam na kon jàmbaar la. Mais xëy na peut-être bon, tolof tolof day am ci àdduna, jot nañ fa ay combat xam ne daanu na, yooyu mënta ñàkk. Tolof tolof cat du wees, tolof tolof day am ci àdduna. Yaa ngi dégg? Mais li ñuy wax mooy gars yi dañ ko war a jël mu bëri, ba promoteur dañ ko war a gersu, parce que 13 combats ku ko def am 11 victoires, 2 défaites, kooku champion la. Am na ñoo xam ne tey bëri nañ fi 3 combats wala 4 rek yegg ci niveau boo xam ne marital, comprendre nga? Mais kon dañuy ñaan Yàlla moom, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér, jàppale ko, taxawu ko ba mu teg loxoom ci roi des arènes. Di ñaanal tamit mbër yi nekk ci Pikine gi yëpp, ku lim juum, Yàlla def leen ay champion ñoom ñëpp, booy fi jug yëpp Yàlla jàppale leen bañ yegg fi ñu jëm. Di solliciter Ama Baldé tamit, li romb passé moo cangaay la, mënta ñàkk, parce que ba nga dalee dégg Ama Baldé, Ama Baldé ba léegi mosoo dégg ci moom benn tolof tolof. Lii mënta ñàkk si moom. Defet la ñëw na, xam nañ ne defet la, waa Pikine métti na keroog trop, parce que Pikine ñëpp a teel a tëdd, ñu bari reeruñu. Waaw, ñëpp a teel a tëdd, ñu bari reeruñu. Mais nag bon, lu war a am la, parce que Ama ko xool xam ne jàmbaar la. Ko xool Ama, combat yi mu tracé yëpp jëw ba egsi fii, jàmbaar dëgg la. Mais tolof tolof mënta ñàkk ci doomu aadama.
Mais ñu ne carrière Mais ñu ne carrière u làmbam dafa commencé yàqu, xamuñu lan moo rax Ama.
Dégg lu ne, waaw. Non, yàqu-yàqu amu ci sama gis-gis, yàqu-yàqu amu ci. Ndog-ndog la bu ñëw rek, ndax comme bakkan mooy rot, ndog-ndog day am ci doomu aadama, dog-dog la bu ñëw rek. Te bu soobee Yàlla ak Yonent bi dañ ko rectifier ba mu taxawaat ci place am, incha Allah, parce que booy bu ndaw la, tolloogul fenn, demagul fenn. Ama booy la, ñu bari xamuñu ne dafa teel a bëri rek, mais Ama booy bu ndaw la. Yaa ngi dégg? Yàlla baax na, Yàlla dañ ci passé éponge mu jàll rek, parce que defet la bu ñëw. Loolu la, dañuy xam ne defet la. Après bon, dañ ciy passé éponge mu jàll rek, ñu xoole leneen. Loolu la. Ndiaga nag bon, moom làmbam li ko gën a sooxe tamit aussi, ama ñi ne ci média bi di war a wax, dañu war a wax, dañu war a wax, parce que dañu war a, parce que li tax nga war mooy yow mënoo nekk ci média, yaa may dégg, am mbër moo xam ne mbër mu dynamique la, yaa may dégg, ñëpp di ko bàyyi xel, mais kooku média da koy jàllale. Nga war a wax, yaa ngi dégg, dañu war a wax ci moom, débat ci moom, yaa may dégg. Su ko defee gars yi xam ne kii booy bi booy bu am dynamique la, fii la jaar ak fii ak fii ak fii mu taxaw nii, position bi mu taxaw, comprendre nga. Mais loolu day jàllale nit, parce que moom mi ngi def le maximum, ñi mu àndal ñi ngi def le maximum, mi ngi entraîné, mi ngi teel a tëdd, yaa may dégg, mi ngi def li ko war, respecté na ay grand frère am, respecté na ay grande sœur am, ñi muy àndal dafa leen jox cër. Ndiaga bu wax yow su du xool la, booy bu yaru la, wax dëgg Yàlla. Kon kooku mi ngi def li ko war, li ci des nag jàllale bi, jàllale bi moo ci des rek, waaw. Mais mi ngi def li ko war, mais dañuy ñaan Yàlla nag mu romb fii. Waaw, xëy na nag li mënta ñàkk, lu mënta ñàkk faaw moom, mais am ndox bu tuuru an mbaax fa des rootiwaat rek. Ñun nag ñoo ngi ci saa su ne, du ñu arrière, du ñu daw, du ñu dellu ginnaaw, parce que boo juddoo ci ay tan, boo naaxul jaaxal seen mbokk. Li nga doon soo ko bañee def fekk gën cee ñaaw, te ñaanu Yàlla ñu ñaaw ci xare bi.
Parce que suñu papa am na lu mu fi def loo xamante ne si nii loolu ñun dañ ci war a teg suñu tànk. Biñ juddoo ñun ñëpp dañoo ñëw rek takk ngeen teg suñu tànk foofu. Xëy na nag tolof tolof day am ak ay ndog-ndog ki teq teq day am ci àdduna, te kenn xamul fu muy jógee, Yàlla rek a xam. Dañuy jël lépp rek comme dañ gëm Yàlla, dañuy jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Mais suñu papa def na fi loo xamante ne ñu war nañ mën a romb fii. Yaa ngi dégg? Noonu la fa demee quoi, waaw.
Suñu ñëwee ci li nga xam ne mooy làmb démb ak làmb tey, fi nga xam ne ni la làmb daan doxee, ni nga xam ne ni lañ daan dundee làmb, ak tey ni làmb doxee ak ni nga xam ne ni la ko xale yi di dundee.
Waaw, xam nga làmb démb, déggoo Waly Seck li mu way magi démb yaa ngi. Waaw, dafa am ay magu démb yu fi nekkoon. Magu démb yooyu bu ñu la mosaan wax hee, bu ñu la xoolee da ngay xam li ñu la wax, doo drainer. Làmb ñun dañ daan ñëw ci làmb yëngal def lu ne, mais comme lii xew nii amuloon. Su mag ñi dañ la daan freiné ne la lii la nga def loolu, du lii nga bàyyi. Mais tey mënoo freiné kenn, mënoo wax kenn lii wala lee, parce que booy xew nii dañu jël seen bopp teg ko seen pal ci place mag ñi. Kon donc mag ñi dootuñu mën a wax ak ñoom. Mag bu nar a wax booy saaga la wala dépassé la, doo wax, da ngay téye sa njàmbur rek, xool ñi nga xam ne yow mën nga leen canaliser nga canaliser leen, ñi nga xam ne mënoo leen canaliser, ah nga bàyyi leen ñu dem rek ba Yàlla lu muy def. Parce que làmb démb mag ñooñ dañ fi nekkoon, su làmb amee dañuy trier booy yi, suñ ñëwee maanaam kër gi mbër mi di ngemboo kenn du fa dugg. Li may wax ne ñu bari ñu dëkk Pikine xam làmb démb fekkee nañ ko, xam nañ ci lu bari. Boobu ñun ay booy lañ, ñu topp ci ginnaaw mag ñi. Bu làmb mu saanam da ngay gis dañuy jël maanaam kër gi nga xam ne moom nga jàkkaarloo wala kër gi sës ci yow, fa la ñuy dalal ñëpp, dal lay doon, fa la ñëpp di nekk. Yow du nga dugg ci koñ bi sax doo xam ndax mbër mi ngi préparé wu fii. Kër mbër mi ñi nga xam ne ñooy gérer ay affaire mystique am ak ñi nga xam ne ñooy gérer ay affaire cumikaayam ak yooyu ñooy ne ci kër gi dugg ak génn di ma ko ñëw, cambal cambal doom fenn la bom boo cambal cambal di amee mooy mbër mi war a génn, gars yi génn, ñu teg car rapide bi, lim nombre de personnes yi nga xamante ne ñoo sol blouson yi ci liste, ñëpp dugg toog saisé, mbër mi génn, affaire bi def bombe claque, ñu xam ne mbër maa ngi départ. Bu demee làmb ja, bu ñu demee discipline la ñuy wax. Bu ñu egsee da ngay gis koo xam ne ci mag ñi day génn taxaw ne taxaw leen, gars yi taxaw, ñu ranger la ñëpp ci cumikaay li, ne ñii ñi yow diw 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 topp leen mbër mi, diw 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 ëmb leen cumikaay li. Waaw, organisation boobu moo fi amoon. Waaw, mais léegi dañoo dem ba léegi loolu dafi dañ, comprendre nga? Waaw, dañoo dem ba léegi loolu dafi dañ. Kenn ku nekk tamit ah nga jëm sa kii rek, nga yem sa gétt, parce que jaxasoo am na, dootoo xàmmee kii wala kële. Waaw, kenn wóolutu kenn. Mais li amoon ba léegi mi am, parce que ñun ñëpp benn lañ. Boo dee xool kër Fallaye, kër Pape Diop benn la, kër Dégol, kër Eumeu Sène, kër Boy Niang, ñëpp benn lañ. Ñun ñëpp benn lañ. Bu ñu dajee nii benn lañu, moo amul xaaj ak seen. Moo tax may di ñaan Pikine dafa tas, Pikine musul tas. Parce que li fi amoon jógu fi, coow li moo bëri rek, mais li fi amoon jógu fi, parce que ñun ñi ñëpp on est ensemble chaque jour.
Mais gars yi naan dañuy reetaanante rek, mais am na lu des.
Non, loolu amul, loolu amul, loolu ay wax la rek, loolu ay wax la nii rek. Parce que xam nga wax moom nit ñi noonu lañ koy waxee. Tey da ngay gis nit def benn affaire boo xamante ne nit day génn waxee ko noo xam ne demeewul noonu, mais loolu amul. Fii ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp reetaanante beeg yooyu yëpp benn lañu, benn bopp lañ. Parce que Fallaye moo fi nekkoon samp fi bi Fallaye di puus xëcc sam papa ne ko gérer, mu gérer affaire yi. Kon dañuy dem ba li yëpp am. Kon sant Yàlla. Kon dañuy ñaanal Falaye Balde, Yàlla na ko Yàlla yërëm, seral xam ci biir suuf, xare ko ci àjjana yi kawe, parce que moom moo déparé lii. Sama papa nekk ci wet gi, nekk xale ci wetam, nekk doomam, nekk rakam, nekk ci wetam. Parce que man dama toog sama papa wax ma ma dégg, du lu may wax nii rek, dañ ma wax ma dégg, téye ci loxoom, won ko mbaax, jàngal ko lu bari, ba pare dem bàyyi ko. Ba pare nag bi muy toog, bi muy bàyyi ko affaire ne ko gérer, continuer, gérer, continuer ba lii yëpp am. Mais monde làmb la, famille làmb la, yëpp benn la, yëpp benn la. Bu Ama Baldé di bëre day mel ni kër gi fii njaga bi mooy bëre, wan maay bëre wala keneen mooy bëre. Ñoom it noonu, Boy Niang noonu, Eumeu Sène noonu, Pikine gépp nag, ba ci booy ndaw yi door a jug sax dañu bëggante, defante nii. Mooy la njaga wax sànq, booy nii lañ defante. Mais coow luy génn ñun xamuñu ñi koy wax daal, ñoo xam li ñuy wax, mais loolu amul fii, waaw.
Yàlla na jàmm yàgg, maa ngi lay kontaan.
Waaw, ñun ñu leen di bëggee, di leen ñaanal Yàlla seen chaîne bi dem ba doon international, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfeex ak taysiir, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal nag ñoom booy yëpp, baxaw mii booy bu baax la, Pikine Dakar amul morom, yaa may dégg, barki Rasulaay, booy yu baax, booy yaru. Man ku ma ci dajal ñaar loxo nga may nuyu, te def ma fi dara, bëree naa nag, mais dégguma fenn fi, comprendre nga? Mais ndog-ndog fa téq téq fu la lay jógee. Mais ñoom ñii booy yu baax lañ, barke Seydina Mohamed, Yàlla rek a tax may wax seen teewaay. Booy ku lay gis ñaari loxo la lay jox.
Yaru nañu baax ñi di ñaanal Njaga nag du fan wër ba Yàlla yóbbu ko fi mu war a yegg, doon roi des arènes, parce que war na ko mën a doon nag. Yaa ngi dégg? Parce que am na jom ji, am na fit bi, am na fulla bi, bëre baa ngi ci moom te day dégg. Waaw, ñaan Yàlla jàmm ak sutura, xéwal rek, Yàlla jàppale ñu. Di nuyu ñëpp nag, ku ma limu sa tur nag damaa juum, parce que kenn mënu lim, mais daal Yàlla def tawfeex ak jàmm, jàppale ñu, jàppale leen. Jaajëf dundu.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax. Ndiaga Thiam, damay ñëwaat ci li nga xam ne mooy avancé instant bi. Xanaa promoteur yi ñu ngi lay wax.
Waaw, promoteur yi ñu ngi ñuy démarché, di nuyuwaat sama grand frère Tidiane, di wax ni Yàlla moo nanguwul rek. Xam nga Yàlla moom lu mu dogal jàmmun si dara, mais champion la, moo dàq bëri, moom ëpp doole, moom ëpp lépp. Waaw, tey mu ngi nii, xoolal, xam nga, mais ye programme suñu borom tamit jàmmun si dara daal. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax, ndax moom suma mag la, day sonn si man. Xam nga kuy jóge fii, xam nga stade bi fii ak stade bi sorante na, mais day daw taxaw nekk si man suba ba ngoon, entraînement yi lépp mu taxaw si. Te bu ko neexoon mu ne waaye sama raq la, ay moromam ñu ngi fi, na dem contact si ñoom wala mu nekk si ñoom entraîné, xam nga mooy loolu noonu. Mais daf ma delloo lépp, di ma taxawu nag comme taxawaayu papa. Waaw, daf ma taxaw comme taxawaayu papa. Maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax suma grand frère la. Waaw, te nangul naa ko quoi.